Ana tey yéen jigéenu Subatel, lan ngeen yëg tey, Yaay Fall?
Déjà dañoo kontaan parce que tey fierté la nga def lu mel nii, àdduna bi ñoom ñëpp ku nekk ñëw jàpp ci. Tey ñun dañoo am contentement parce que mënoon nga ko def, nit ñi kenn moomu leen. Mën nga louer ay chaise, louer ay lu nekk, mais nit ñi kenn mënu leen jënd. Tey ñu ànd ak suñu artistes yi ñëw accompagner ñu. Sincèrement man dama kontaan parce que tey bu ñu gisee xale yi ni ñu toppee ñëw ànd ak ñun, ñu ànd ak Subatel Musique ak Subatel Girl, mu nekk ay jigéen ñi kese. Ah, lépp ñun ñoo ko préparé à notre niveau, ànd ak suñu DG Matar Diop Subatel ak Souleymane. Mais li wax ne lii du dara, li safar la rek loo xamante ne dañoo jëm ci loo xamante ne bii yëf yi ñëpp la. Mbir Sëñ Tuubaa kenn moomu ko, ñëpp ci lañ bokk. Kon tey bu ñu defee lii, ñun lu ndaw rek lañ ci def, te xam ne li ñu jëm moo ëpp fuuf muy màggal gi. Te màggal gi Subatel dina gën naan feneen fu bokkul ak fii, te boobaa di ngeen ci ànd ak ñun ak suñuy artistes, incha Allah.
Kon li ngeen doon séntu am ngeen lu foofu seen jot?
Non, lu raw suñu njort weesuwul nga woote ñu sax, ndax dañoo déparé Almadi ñëw taxaw fii, ñëpp fekk sañu ànd ak suñuy artistes, ñoom tamit ñu wàcc ànd ak ñun nekk ci terrain bi liggéey ak ñun. Suñu caméraman tamit amul kenn kuñ ci bàyyi, topp ñu ci dimension yëpp, parce que aussi tamit ku ne yaa moom sa bopp. Site yi kenn moomu leen, te lu leen neex la ñuy bind, mais day li ñuy bind dafay tombé ak société ak information yu fiable. Te tey bi ngeen ñëwee ànd ak ñun, li ngeen fi gis du ñun ñoo leen di nettali, mais gisal ngeen seen bopp.
Mais lu gis Subatel nekkul Sidi ak Ibro, y a d'autres artistes.
Non, mais tey ñëpp la. Tey bu ñu ko waxee tey, Bas mi ngi biir label Subatel, xëy na dafa jàpp moo tax, mais li xolam ak lépp mu ngi fi, ndax boobu ba léegi mu ngi ak ñun ci liggéey bi. Sidi aussi pareil, Ibro Nadio ak label The Best bi yëpp, ñëpp a ngi ci biir. Tey boo gisee ni nga xam ne du yëfi kenn, parce que tey Sidi Family gis nga leen ci biir affaire bi, ñi ànd ak Bass Thioung, ñi ànd ak Ibro, ñëpp ñu ngi ñëw ànd ak ñun nekk ci liggéey bi, di yëkkandoo di tegandoo. Te lépp li ko waral mooy que ni union fait la force. Subatel est là pour ñëpp. Subatel nekk fi pour manigancer wala pour groupe, pour dara. Subatel est là pour travailler. Te li ñuy liggéey lii moo ci gën a ndaw, parce que lii lancement kese la, li ci des nag ñëwagul. Mais Subatel Girl nag moom, bu leen yaakaar ne leen, parce que événement yëpp ñun ñoo koy gérer, te di ngeen xam ne dañuy liggéey foofu. Non, c'est tout simplement ku ne xam na ni nous sommes des frères avant tout. Kon tey liggéey bi bu ñëwee, buñ ci àndee rek day gën a yomb. Te man, comme ni ñu ko waxee Idaali, man sama lépp liggéey la. Man lépp lu ànd ak caaxaan sama yoon nekku ci, mais bu dee liggéey la dañuy ànd ñu dem. Te ñu ma gis Matar Subatel ak Souleymane Awalaay, non, liggéey la ñu woote, ci liggéey boobu laa leen fekk see. Ñu formé na benn entreprise de filles mu nekk Subatel Girl, ñu war a gérer tous les événements de Subatel. Te incha Allah dinañ ci ànd ak yéen, ngeen xam ne benn facette la ñu indi. Yaaw bi bokkul ak bii taxaw di wax leneen. Waaw, facette.
Tey nga liggéey, macha Allah, ba ñax yaa ngi nii da nga mag yaa.
Waaw, xam nga ku ne xam na ni yoonu murit amul xaaj amul seen. Seydina Limaamu dong laa yaakaar, waaye Serigne Touba dama ci dem ba jeex, ndax xam naa ne lépp képp la, lépp comme ni ñu koy waxee rek, lu nekk ku ne nga ci, dañ ci def lu ñu mën rek, te xam ne Yàlla dong mooy fay. Yàlla na Yàlla defal sutura ñun ñëpp. Kontaan nañ, di leen jaajëfal yéen tamit, kontaan nañ lool.
Gannaaw ba Subatel, ku ne xam na ni mbas mi ñëw na, bii mooy première sortie mu def safar. Ana tey li ngeen doon séntu, amaana gis ngeen foog seen jot.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, parce que lii rek lañ ci bëggoon. Waaw, génn as tuut gi ñu am ñu bokk ak jaam ñi, parce que ñun ci li ñu nekk dañuy def ay événement, jaam ñi di génn di yëkkati seen xaalis di ko def ci ñun. Kon suñu première sortie ñu war a mën a def lu mel nii, jël li ñu am ñu jox ko jaam ñi, rawatina nag ñu nekk ci weeru safar. Ku ne xam na li Serigne Touba wax ci safar, payoor gi moom moo koy fayal boppam. Kon ñu pëttaxlu ci rek, ñaan Yàlla ci li ñu dugg, te nga xam ne ay ndaw rek nga fi gis, ay xale yu bëgg liggéey kese nga fi gis, ay xale yu dévoué bëggante seen biir rek nga fi gis. Voilà, ñu ànd nag ci ngor, ci fulla ak fayda, ngir liggéey jëmale li ñu bëgg ci kanam. Voilà.
Ñu gis ni Subatel nekkul Ibro ak Sidi, y a d'autres artistes.
Absolument.
Ana yeneen artistes yi nga xam ne ñoo bokk ci biir label bi waroon a teew ci safar gi te teewuñu, ana ñu?
Waaw, parce que safar gi du benn fan. Waaw, parce que ci nekk rek ak fi ngay ñëwee. Waaw, incha Allah di ngeen gis ñeneen artistes yi. Am na ñu waroon ñëw tey, mais dañ leen dafa am fu ñu dem, am ci ñu nekk, moo tax ñëwuñu. Waaw, mais ñëpp a ngi ci biir, ñëpp ci dugal seen loxo vraiment.
Ñu gis ni Subatel yemul rek ci événement safar, yemul rek ci musique, mais day social. Lan mooy seen secret?
Mais loolu lañ fi fekk, loolu lañ fi fekk. Sama ñii ma àndal, loolu laa fekk ñu def. Ñii ñoom laa fekk ñu def, ñoom Mogor, yaa ngi dégg, ñoom Momar, ñoom Assane, ñoom ñëpp loolu laa fekk ñu def. La fa parce que dañoo fekk ci famille boo xamante ni ki ko jiitee li mu miin mooy joxe. Matar benn jëw laa muy joxe, joxe ñam, partagé. Loolu rek la ñuy wéyale, loolu kese la ñuy wéyale vraiment.
Ñu gis ne macha Allah Subatel.
Am na dox mais dox play bi rek mooy.
Macha Allah, ay du ma ne Sénégal, mais àdduna yëpp teg seen bët.
Mais ñu gis Jules dafa am fu mu nekkoon, mu ñëw ci Subatel. Est-ce que loolu Jules nan ngay sa liggéey Subatel dina yomb moment bi?
Ah mais bien sûr, bien sûr. Xam nga tey jeune buy liggéey ba gis mag bu ko tàllal loxo ne ko kaay ñu yéegal niveau bi, da ngay dem. Ñun ay xale lañ, dañuy jàng expérience ba tey. Yàlla moo dogal hiérarchie rek, mais ñun ñoo bokk ndey ak baay. Billaahi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Subatel, comme sa waay li ko waxee sànq, dajale ay artistes yombul, mais ñu gis mu dajale ay artistes yoo xam ne ay ndaanaan lañ, ay talent lañ. Suñ leen lim, bu ñu waxul Sénégal 1, bu ñu leen waxul 1, 2 la ñuy wax tey mu doole leen. Est-ce que loolu yomb na tey?
Xamal tax mu yomb, balaa lii di am mu leen di dajale, daf leen doon jàppale. Balaa mu leen di dajale daf leen di bëgg, def leen ay rak. Fii famille la, te bu ci kanamee dinañ xam ni famille la. Ñëwuñu pour def li fi nit ñi def wala ñëwuñu pour defaat, non, dañu ñëw pour changer, dañu ñëw pour innover. Jeunes yëpp gis seen bopp. Moom gis nga ko fi?
Da ngeen ñëw pour
Gisoo ko fi de? Déedéet, moom xale la jiital ne suñu ginnaaw. Lu mu war a am am na ko ba pare. Ñun la jiital, ñu nekk famille, nekk bloc di jàppale suñu artiste. Loolu kese la.
Est-ce que xam ngeen li ngeen def yombul? Parce que li ngeen dajale tey, macha Allah, aussi jigéen ñi nekk seen ginnaaw tey, nekk seen staff, ku mel ni Yaa Awa ak nekk ginnaaw yëpp yombul tey.
Waaw, Suba Teel gër dañ leen di Non, Suba Teel, mais ku attan biir si attan Zénith, kooku war nañ ko laaj lu mu attan.
Mais nii naa.
Suba Teel amul lu mu attan, rawatina ñun ñu ne fi. Suba Teel ñoom yaaw dama leen di nuyu, di leen gërëm de passage. Ay jigéen ñu engagé wu leen, topp ñun ñi si ñun ñi góor ñu topp suñu ginnaaw, vraiment di ci jàpp. Ni ñu ko defee dafa rafet. Initiative bi yëpp seen initiative la, lii yëpp ñoom la, ñoo ñëw taxaw ci jàpp ko ngir génn seen première sortie. Nee nañ li nga xamante ni dañu koy def, nit ñi di ñu fekk si, di ñu jox seen xaalis, balaa ñu koy defal ñun, non, ñu génn partage ak ñoom li ñu jot a am, te loolu acte bu noble la.
Ok, pour ñu tëj, ah. Gis nañ Subatel, label bi, artiste fa nekk, heure bu ñu génnee day génne hit. Ah, gis nañ Sidi def doom bi ndeyam gërëm la mujjee def, mu def hit.
Damay
Ibro Naajo ñëw, attends, Ibro Naajo ñëw def benn morceau bu doy waar. Lan mooy secret dëggantaan Subatel?
Dama la ciy boole dara. Lu ñu génn it lay nekk, te fu ñu tëgg guichet fermé lay nekk. Ci presse la.
Lu seen secret la mooy seen secret?
Non, di ngeen ko xam, secret bi des na liggéey ak leneen ak leneen ak leneen lu ci nit ñi yaakaar. Fu ñu génn it lay nekk, te fu ñu tëgg guichet fermé lay
Ñu bàyyi nga jox sa dernier mot donc safar.
Nekk. Mooy nañu ñëpp xaar. Dañu dem Touba, ñu ngi ñëwaat, na ñëpp xaar.
Bu ñëwee ngeen yëngal.
Non, lu yëngal dañuy jot, ñun ñëpp xaar.
Lan mooy programme après Magal? Lan mooy programme bi? Mën nañ ko xam ndax tijji nañu affaire yi, gars yi ñu ngi tëgg.
Innové, innové. Xam nga soirée lañ daan gis ñëpp def bañ de ko fi.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Waaw, gis nga, macha Allah, gis nga xale yi ñu ngi bëggee nga xam ne xale yi. Macha Allah, ànd ak seen seen mag, seen artiste, seen woykat kan Sidi Diop, ñu ngi nii di fecc, macha Allah. Sidi Diop mu ngi def lu ñuul, macha Allah, sol may leen lu ñuul tey di jëlal li nga xam ne mooy café yi. Kon lii mooy Sénégal, lii mooy yoonu Serigne Touba. Lan la joxe lekk ñu nekk benn loolu tey lañ macha Allah. Gis nga xale yi ñëpp da nga jàpp ne xale yi tey, macha Allah, mënuñu leneen mooy soirée wala leneen lépp loo xam ne Serigne Touba tey.
Non, day liggéey di.
Macha Allah, lii mooy Serigne Touba aye tey waaw, vraiment bu nekkee sur seen daara wàcce terrain bi ànd ak Baye Fall yi daara ji la nekk.
Grand, grand,
Sidi demal fii, non non, bàyyi Sidi, Sidi moom Fii yaa may defal.
Allo, allo, test, test, micro, test, micro, test, test, micro, test, xoolal.
Jëlal lii. La ilaha illallah, waa Géejawaay gi nii. Waa Sidi. Ngañ Demba ak Xaadim. Sidi Baye Fall. Ba Mama Fall.
Waa Sidi Baye Fall, waxal de.
Aziz Ndiaye. Baye Ndiaye. Ak Sora Ala Ndiaye.
Barke Serigne Touba, Sora Ala Ndiaye Khalil.
Kafteer mooy kafteeru waa Géejawaay. Grand Jaw ca marché Sam.
Waa père, waa père.
May ñaanal Daouda Seck, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Père, ana tey lan nga yëg tey ci bis bi tey, lan nga yëg tey?
Non, sama xol dafa sedd, dafa sedd ba xawma lu ma war a wax.
Waaw, gannaaw ba mi ngi jeex
ndax xam nga lu xew mooy man awma ku dul sama doom ji Matar Subatel jóg pour jàppale ko, ànd ak moom liggéey ak sama doom ji di Ibra Naajo. Man du ma def lu dul sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di wax ni ci bisu safar bii ñu ne, Yàlla ko Yàlla ful ci barke yonent Yàlla Muhammad, Yàlla musal leen te aar leen.
Moom nag, waaw, moom nag, bon, moom suma père la. Lii nag liñ ci jublu, lenn rek lañ ci jublu, père. Dañoo bëgg a wane ni Subatel musique nekkul ci musique rek lay dox.
Dëgg la.
Dañuy dox ci social. Bu màggal jotee dañuy ànd ak sëñ bi. Nii ñu ko defee nii, gàmmu Tiwaawan mën na jot, ñun ñëpp ñu dem ba Tiwaawan defee ko nii.
Noonu lay demee.
Thiénaba mën naa xewle, Kaolack mën naa xewle, mën nañ Medina Baye, fépp ci àdduna, parce que ñun Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, lépp lépp benn lañ.
Medina Baye. Te xam nga lu gën a dalal sama xel mooy soxna yi ngeen àndal.
Moom laa la wax, murid yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñeseen yeeg Thiénaba, ñun ñëpp benn lañ. Ba pare tamit dañuy dugg ci hôpital yi di dimbali ñi nga xam ne tey jii am nañ ay nattu. Dañuy def lépp, du ci musique rek la ñu nekk.
Dëgg la.
Lii nag dañoo xam ne ñu ngi ci safar, ñu ne xam ñu ne ñun nu ñu mel rek, doomu aadama yi ñoo ñu ko def.
Dëgg la.
Ñooy ñëw jiital seen xaay di ñu paas, di ñu baal fii, ñoo ñuy nemmeeku, ñooy def lu nekk.
Dëgg la.
Kon tey yoon la ñu jëkk yëkkati ay Ndaam mënuñoo sax jox nit ñi lu ñu amul.
delloo leen ko. Dëgg la.
Waaye jël ay bernde jox ko jaamu Yàlla yi, taximaan yeeg ñi nga xam ne marchand ambulant yi, surtout marchand ambulant yi.
Wallaay dëgg la, jàmbaar.
Nga xam ne dañoo bàyyi seen i kër di 8 heures ci suba ba 20 heures ci ngoon ñu nekk ko ci mbedd yi, ñu yëkkati bernde yi, yëkkati xewal yi, jox leen ko pour ñu xewaloo ko.
Dëgg la.
Ñi ñaan nag lépp luñ ci am, Yàlla nañ ko bokk ak àdduna bépp ak képp kuy waykat.
Amiin barke.
Yàlla nga cofaale ci tiyaaba bi ci barke Serigne Touba. Ñu ñaan nag safar gi Yàlla nañ ko yàgg a fekke bu baax a baax a baax. Ñuy nuyuwaat waa Sénégal, di nuyuwaat suñu président Matar Diop Subatel, le président, le PDG Souley Awalaay ak staff Sidi Diop bu jigéen yëpp Subatel Diop.
Mais man damaa gis sa diggante ak ki nga xam ne mooy Ibra Naajo Sarak. Ibra kaay fii, Ibra kaay nii. Ibra di nit ku baax, di xale bu yaru. Nga jël ko def ko comme sarak bi nga bokkal ndey ak baay. Lan ban secret nga am?
Bon, Ibro moom suma rakk la.
Waaw.
Bët bi may xoolee Mami Diop bi ma bokkal ndey ak baay.
Dëgg la.
Bët boobu laa ko xoolee.
Dëgg la.
Moom li ma la wax rek, dafa neex a rakkoo ndax daa yaru.
Dëgg la.
Barke Serigne Saliou. Dafa yaru, dafa baax, pare jox ma cër bi.
Dëgg la.
Te yow xam nga ma.
Looloo am.
Yaa ma yar.
Xam naa sa jikko baax.
Xam nga xam nga leneen.
Ibro, Ibro, Walaay dëgg Dëgg la.
du ma ko téye. Waaye dafa baax, wan ma yar, du sax siggi xool ma. Lu mu jàpp su ma ne ko allo, fekk ma fii, day bàyyi tëm yëpp ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Muy doomu parcelle nag, waa parcelle bëgg ko trop.
Dëgg la.
Ñaan ko si waa parcelle nañu gën a jàppale sama rakk ji, ndax moom amul lu dul parcelle.
Xale bu yaru la.
Xale bu yaru la. Amul lu dul parcelle, amuñu lu dul Sénégal. Dañ ci gën a jàpp te xam ne ay xale lañ. Te diggante bi bu dee man ak Ibro ak yeneen artiste wala keneen def nañ fi lenn loo xam ne neexul ñu ñuy seetaan.
Walaay dëgg.
Ñu ngi profité ci safar ji di ko jéggalu Sénégalais yi, ñu baal ñu ko. Ay nit lañ, dañuy def erreur. Yenn saa ñu def dara tooñ.
Waaw.
Waaye dañuy profité di ci bis yi di jéggalu ñooñu. Ñi nga xam ne nag ñi ngi def mu leen di neex ba tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw nii. Yàlla na Yàlla gën ko fuul, Yàlla bàyyi ma ak ñoom, bàyyi ñoo ak ñoom laay wax ci barke Serigne Touba. Waaw, jaajëf.
Ibro, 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 Ibro.
Ah mais moom wax na lépp.
Waaw.
Moom wax na lépp, moom sama grand, sama xarit la, sama.
Dëgg la.
Dafa nekk suñu père.
Ndeysaan.
Waaw, moom dama koy ñaanal jàmm rek. Ñun ñëpp ñu am jàmm. Moom wax na lépp. Bàyyi bàyyi mu gérer rek.
Kontaan naa.
Xew loolu ci jamono àdduna bu baax. Borom Momo Mbaye. Waa Europe nañ ñu xaar bu ñu déconfiné. Bu ñu ñëwee dina ñëw indaale Momo Mbaye.
Waaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information.
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.